Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante Borom bi tabaraka wa taala, noo ngi julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Borom bi mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, di ko ñaan mu defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit. Waaw, mbokki jullit yi, dafa am lu gàtt lu ñuy leeral rek ci lu siiw lool ci jamono jii ñu toll, ci wàllu yenn bind yu ñuy bind ci suñuy yére ak ci suñuy dàll ak ci mbir yi ñuy jëfandikoo. Bi ci gën a siiw nag ci jamono jii ñu toll muy marque boobu ñuy wax Fila. Bëgg naa ci def ab leeral bu gàtt, incha Allah. Waaye nag lu jiitu ma ciy def ab leeral, dañoo war a xam ñun nii di ay jullit ni dafa war bépp jullit bu gëm Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, mooy mu màggal aw turu Yàlla fu mu ko mën a fekk, mooy mu màggal turu yonent bi alayhi salaatu wa salaam fu mu ko fekk, mooy mu màggal dara ci Alquran ak fu mu ko mën a fekk ak lu mu néew néew néew, mooy mu màggal lépp lu Yàlla màggal ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy waru ab jullit ak fu mu ko mën a fekk. Ndax màggal lu Yàlla màggal dafa nekk loo xam ni aw yiw la ci jullit bi ci àdduna ak ci yowmal qiyam. Waaye nag tuutal lu Yàlla màggal, wala tuutal jëmmi Yàlla ji, wala tuutal Alquranul Karim, wala tuutal turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu Yàlla dalay tuutal ci àdduna te mën na laa tuutal ëllëg yowmal qiyamati. Yàlla wax na ci Alquran ni: dalika wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Yàlla mu ni képp koo xam ni day màggal na wor may Yàlla subhanahu wa taala, kookee day dana am yiw lool sa boroomam. Yiw wi nag ci àdduna la ak ci yowmal qiyam. Loolu la Yàlla wax ci Alquran. Yàlla waxaat ni: dalika wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Yàlla mu ni képp koo xam ni màggal na mandarga Yàlla ci tawxiid, ci ragal Yàlla, ci sellal, Yàlla mu ni ñooñee day borom xol yu rafet ya, borom xol yu ragal Yàlla yi rek ñooy def loola. Maanaam borom xol yi nga xam ne am nañu ak ragal Yàlla dëgg ñooy màggal li Yàlla màggal, waaye nag ñooy fonk lool lu Yàlla fonk, waaye nag ñooy yëkkati Alquranul Karim ak turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, marque bii nag di Fila, mu nekk lu siiw lool ci jamono ji. Nit ñi nag ñu bari di ci wax ci WhatsApp bi ak Facebook bi ba ci YouTube bi. Waaye nag dafa nekk lu siiw lool ci jamono jii nu toll, waaye nag du tey la xew, du ci at mii la xew, yàgg na fay xew lool, ndax am na ci àdduna lu mat siècle lu lëmb, ndax depuis 1911 ba tey Fila muy dox. Amoon na ab diggante nag mu xawoon a taxaw, siiwatul, waaye nag jamono ji daa gën a siiw lool. Nit ñi nag ni Fila day niroog turu Yàlla, kon waruñ koo sol, waruñ koo jëfandikoo. Waaye nag lu ci mën a xew, moo xam ñi ko créé jublu ci tuutal Yàlla wala jublu ci seen yëfi bopp, ak lu mën a xew lu nekk, taxawaayu ab jullit ci lépp lu muy jëfandikoo war na xam lan la ko ci Yàlla wax ak yonentam alayhi salaatu wasalaam, war naa xam lu mu cay jëlee. Taxawaayu jullit mooy fu mu fekk turu Yàlla da ko yëkkati màggal ko. Taxawaayu jullit mooy fu mu fekk Alquranul Karim màggal ko, yëkkati ko. Taxawaayu jullit mooy fu mu fekk turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëkkati ko, ak fu mu mën a doon ak lu ca waay mën a jublu. Léegoo-léeg nga gis ay chaise yu ñuy toog ci suñuy conférence, léegoo-léeg nga gis ñu bind ci ab chaise Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag du yar ci diggante nit ki ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du yar mu bind aw turu Muhammad ba noppi toog ca wéeru ca. Waaye nag du yar nit ki bind turu Yàlla wala dara ci Alquran ci ay yëf yu muy jëfandikoo ba pare di ko dugal ci ay wanag wala di ko doxee ak di ko saboteek yu mel noonu. Léego rek nga gis ko takk ab chaîne am bind ci Allahu, mbaa mu takk ab jaaroom bind ci Allahu, mbaa ab yéreem mbaa mbaxanaam sax mu bind ci Allahu wala turu Muhammad wala dara ci Alquran, di ko doxee ak di ko saboteek yu mel noonu. Waaw, su fekkee nag sabote nga ci jublu day musiba la lool ci yow. Yàlla wax na ci Alquran ni: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Nee na waaw, ndax Yàlla ak aayam yii ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen di sabote? Ah, su fekkee loolu la day amuleen lay tey, weddi ngeen Yàlla ginnaaw ba ngeen gëmee Borom bi tabaraka wa taala. Waaw, léegoo-léeg nga wax ko nag am ñu ne la déet, loolu du dara, loolu amul problème. Fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki mën naa wax benn wax bu woyof, mu jàppee ko lu tuuti lool, jàppee ko lu ndaw lool, te wax jooja mën na kaa dugal ñu tabbal ko sawara, muy nuur di dem ci sawara bala moo àgg ca ndëdd la am 70 at ci yoon wi, te fu mu àgg mu gën a tàng. Ci lan? Ci benn kaddu gu nit ki wax, jàppee ko lu woyof te du lu woyof, Yàlla toroxal ko ca yowmal qiyaamati. Kon ab jullit fu mu fekk turu Yàlla, la cay wareef ca moom moo mu yëkkati ko, mooy mu màggal ko ak fu mu ko mën a fekk. Bu mu xool lu ci waay mën a jublu, waaye moom taxawaaye mooy mu yëkkati Mandargay borom bi tabaraka wa taala, yëkkati wormay borom bi tabaraka wa taala. Benn nettali mu ngoog ci Ibrahim ibnul Adham. Mu nekkoon waajoo xam ni njëlbéenug dundam doonoon ab moykatu Yàlla, doonoon koo xam ni ku doyoon waar la lool ci njëlbéenug dundam, àggoon sax ba ci léegoo-léeg di agressé, doonoon koo xam ni ku yéeme la ci wàllu mooy Yàlla ak yu mel noonu. Waaye nag ànd ak loolu yépp nag ku bëggoon Yàlla la. Bari na nag ci nit ñi ñoo xam ne ay moykatu Yàlla lañ, ay defkati ñaawteef lañ, waaye nag bëgg nañu Yàlla. Ibrahim ibnul Adham moomu, bés muy dox ci marché bi ba mu yàgg, mu gis aw këyit woo xam ne bind nañ ci turu borom bi tabaraka wa taala. Nit ñi di ko joggi, di dem ak dikk, di jaabante ci kawam. Moom mu yëkkati kayit bi, xool ko, fekk ñu bind ci turu borom bi tabaraka wa taala. Moom Ibrahima mooma ni: "Subhanallah, turu Yàlla sama boroom, nu di ko joggi, di ko jaabante, di dox dem ak dikk ci kawam, du ma ko nangu mukk." Ci la yëkkatee kayit wa moom, dem raxas ko ba mu set, def ci parfum, yëkkati ko ci ab néegam, takk ko fa ngir màggal tur wa. Ibrahima moomu bés mu tëdd di nelaw, daal di gént am lu koy wax ne ko: "Yaa man tayyaba smallahi wa yaa man rafaa smallah, la yuazimanna Allahu smaka." Mu ne ko: "Yow mii màggal turu Yàlla wi, yow mii teddal turu Yàlla wi, Yàlla dana yëkkati saw tur." Ibrahima moomu, lu jiitu muy faatu, Yàlla dimbale na ko ba mu tuub tuub gu sell, tuub gu set wecc. Nit ñi ñëpp xam ko ci ragal Yàlla, nit ñi ñëpp xam ko ci jaamu Yàlla, nit ñi ñëpp xam ko ci dëddu àdduna. Ba ab dëjëm bi mu faatoo, nu koy denc ci armeel ya, lu ëpp junni doomu aadama, ay junni junni doomu aadama ànd nañ ca rob ba ngir mën a fekk rob boobee. Ñu bari ci ñoom seeni daal dagg, waaye terewul ñuy dox ak tànki neen ngir fekk rob Ibrahima Adham booba. Te lu jiitu ci dundam doyoon na waar lool, waaye nag yëkkati turu borom bi tabaraka wa taala moo tax Yàlla yëkkati ko aw turam, may ko lan? Ak tuub gu sell, tuub gu set. Kon am na xéewal gu mag ci àdduna muy loolu noonu, te am nañ yaakaar lool mu am xéewal ëllëg yowmal qiyaamati. Yàlla na ko ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon loolu mooy taxawaay ab jullit ci lépp lu mën a gis. Kon du dagan mukk ab jullit di jël mbuubam di ci bind turu Yàlla wala dara ci Alquranul Karim. Du dagan nit ki di jël ab torson di ci bind turu Yàlla wala turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Du dagan mukk muy jël ab montaram di ci bind turu Yàlla, waaye di dugg ak moom ci wanak yaak yu ne mel. Bul fàtte nag, alayhi salaatu wasalaam amoon na jaaro boo xam ni bindoon nañ ca Muhammadun Rasulullah, waaye Abu Hurayra te nee na saa buy dem ci wanag daf koy tekki teg ko. Ngir lan? Ngir màggal turu borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu mooy wareef ab jullit. Ab jullit nag suy jënd, war na xool bu baax li muy jënd ak li muy sol ak li muy jëfandikoo. Téere bu ñuy wax Laxdari yu nee na: "Wala yaxillu li muslimin an yafala fi'lan xatta ya'lama xukma Allahi fii." Nee na daganul ci benn jullit muy jëf ak jëf lu dul mu xam àttab Yàlla ca loolee. Kon nag bul gis ab yére ñu bind ci turu Yàlla wala turu Muhammad, nga jàpp ni rafet la wala yu ni mel la wala màggal la, ba tax nga sol ko di ko yóbbu ci ay béréb yoo xam ni Yàlla mën na la caa toroxal. Kon loolu la ñuy leeral bu baax a baax a baax, xam ni muy filaawoo ak muy keneen ak keneen ak keneen, lu waaye mën a bind ci yéreem mbaa ci mbir mi jëfandikoo ci loo xam ne day tuutal borom bi tabaraka wa taala, na xam ni Yàlla dana ko tuutal ci àdduna. Képp ku mas a tuutal Yàlla ci àdduna, Yàlla tuutal na la. Waaye képp ku mas a yëkkati turu Yàlla, képp ku mas a fonk borom bi tabaraka wa taala, Yàlla yëkkati na la, Yàlla fonk na la, Yàlla dimbali na la. Kon loolu lañ doon leeral, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ñu tawfiq te saxal ñu ci siraatal mustaqim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.